Le Seigneur est mon berger, que je dois craindre de la mort. Domino le pro. Ngoon le 2 octobre, ma jógee liggéey boo 18 heures, dem ba waaj a dugg gaale, sama yaram daw, ma taxaw, ma ñaa njort ne am na lu ma raw. Ci laa dugg gaale, fekk ñëpp ne selaw. Ma laajte, ñu ne Ba Paul dem na. Sama nopp yi tëx, sama tànk yi damm, xamatuma lu ma dund ins boobu. Ndax nekk ak nit every day, every night, every moment, nga xëy benn jour ñu la faatu na, bro, loolu metti na. Ndeysaan, xanaa loolu mooy firnde ne la vie, c'est un vent qui passe et arrache des fois des branches. Waaye man de lim gën a jaaxal, nit ñi ñooy dem, te lii dem na ba mujjee nekk feem. Balaa maa dee ñu ne motu mu ngi dóor. Waaw, motu day dóor, waaye yenn saa ñu dóorante suñu biir, te loolu waruñu jël sa bakkanu morom wala sa bakkanu doom nga ne doo fi dunde, te bi Yàlla sàkk jaamam fekke woo ko ba pare nga bëgg kaa xañ. Waaye lu waay def boppam, te bu ëllëgee di nga ko laaj sa boroom. Kon bro, loo mënti def ci àdduna, na ñëpp xam ne jaadu na, donte sax ne la xoxatal ndax bëgg laa fàkkatal. Waaye Ba Paul, ñu seede ci yow yaa ko liggéey. Kon Yàlla na Yàlla fay sa xol te xaare la aljana, ndax gis na sa liggéey bi nga nekkee ci àdduna. Mën naa ne àdduna du dara, passe-temps la rek, ndax yenn saa yi da ngay dégg kii dee na ci géej te kenn gisul néew, ñi faatu ci accident, ñeneen tëdd ko nelaw jaar fa dem ñu fàtte leen. Xanaa du ñoo ko liggéey? Waaye yow dee gàcc ngaalam Ba Paul, sa bésu dee kenn du ko mos a fàtte, ndax dem nga waaye daa mel ne demoo, ndax sa liggéey moo fi des te du mos a rees, ndax fépp fu ñu la daan fekk ñëpp ràññee la fa, ndax jàmm ji nga am ci ñëpp, bëgg ñëpp, rawatina xale yi la daan fekk yaa ngi foog ñoom. Ba Paul, ama moroom. Ndeysaan, namu nañ say reetaan, say fo ak say jootaay. Ti mok taag rat newita Ba Paul biañ tu an te manqué ndefin. Su may dem sax bay nettali say jëf, sama xol day fees, ndax dama nar a dundaat lu bees. Ba Paul men su daa sama joko waxtaan foso do wogo deni ga rosi ka misik mora min ga nda faanu ko di ndax mu di fi tollo ko so foso ya kayo par saga jàmbaar daanu na fando punda kenjo lexa, ndax mu nen fu min sika mega te bés ka nag ndaga pay gagara. Lii fale ma wax ko ndax noonu la fa demee te mënuma si dara. Xanaa ma lay ñaanal rek fi nga jëm gëna la fi nga jógee, ba am fa jàmm, ànd ak malaaka di bànneew ci aljana. Rest in peace Tons, rest in peace Ba Paul. Que la terre de Yundaan te soit légère. Toute la famille te dit repose en paix. Donne-lui, Seigneur, l'éternel repos et fais briller sur lui la lumière sans fin. Rest in peace.